94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar, di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp suñu site bi di 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yoo xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal te di leen siyaar. Way leen di toppal 94 Walf Sénégal, abonné, partage, sem commentaire. Sama gars yi, waa ahlu bi forage, nuyu nañ leen. Voilà, Mohamed Ndiaye moom xam naa ne moom yàkkamti na rek Ousmane Sonko voilà def benn cesse rek wala wàcc mu gis ay défaut pour mën a wax loolu. Ñoom loolu la ñuy xool ci gouvernement bi fi nekk quoi. Ñoom loolu mooy seen liggéey quoi. Boo xoolee maanaam TFM ni muy doxee, wala ñenn ñi nga xam dañuy liggéey ci TFM, dañoo yàkkamti rek maanaam gouvernement bi def benn échec ba ñu ubbi seen làmmañ yi. Moo ne ay sénégalais ngeen de, te yaakaar naa ne ay journaliste ngeen. Man sax xaw ma ay journaliste ngeen, xaw ma ay chroniqueur ngeen, mais en tout cas yaakaar naa li ngeen di génnee yàkkamti ci lool. Mbir mi demewul noonu, ndax léegi nee naa leen télé ci poste dafa am. Léegi yaakaar naa ne information yi fi nga toog sa kër daf la fi ci fekk. Maanaam télé ci poste bi mu amee ba léegi, gars yi maanaam dara du rëcc kenn. Yuuxoo yooyu ngeen di wax noonu ak saaga yi, yéen a ko gis. Waaye ña fa nekkoon, seeni ndaw nekkal leen fa, nga xam ne ruq-ruqaat yi sax dañ koy jël. Yaakaar naa ne loolu moom gisuñu ko. Voilà, yu mel ni nag bu amee dana am ñoo xam ne danañ ci raaxaale. Voilà, di wax ndako su dul noonu, di def ndako su dul noonu, dañ leen a yónni wala yónni wuñ leen. Parce que xam nga Sénégal moom yaa ma gën a xam, ñëpp duñ bokk fun jëm. Voilà, dafay am ñoo xam ne même bu maanaam buñ doon defar ba ni boy, dana am ñoo xam danañ taxaw ci tuuti lànk ni ñiy defaruñ dara. Loo ci man dara nga ci dul man. Voilà, seen saar yi nag ci lañ bokk. Mohamed Ndiaye nag moom, yow doo ci dara, yow moom doo journaliste, ab chroniqueur dong nga. Voilà, dañuy bind di la jox ngay wéyal, ngay jàllale. Mais ñiy bind nañ xool bu baax li ñuy bind bu baax a baax. Léegi maanaam information xaaratuñ ko ci yéen, information xaaratuñ ko ci télé classique yi, xaaratuñ ko ci rajo classique yi. Information léegi ba télé xewee ci poos ba léegi kenn xaaratul seeni information, ndax kenn ku ci nekk yaa ngi sa téléphone, lépp lu am bu la neexee nga dem teewal loolu noonu jël, ndax lépp léegi day caméra. Voilà, téléphone digital yi ak monde technologie bi, voilà, ak monde digital bi. Voilà, yaakaar naa ne kon information léegi xaaratuñ ko ci yéen. Voilà, loolu da ngeen koo xamul, adduna bi da leen a raw. Voilà, da ngeen a maanaam adduna bi daf leen a raw. Da ngeen a jàpp ni maanaam fi mu toll nii da ngeen a téye adduna bi. Déedéet, adduna bi moo leen raw, xaaratuñ ci yéen information. Voilà, kon loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax. Voilà, kon ngeen xam ni chaque jour, saa su nekk rek, adduna bi li muy gën di dox rek, nit ñi di gën di ubbeeku, nit ñi di gën di yeewu, nit ñi di dem bu baax a baax di xam li xew ci adduna bi partout dans le monde, waxuma Sénégal de. Voilà, yéen nag jàpp ngeen ne maanaam gouvernement bu fi jaar war ngeen a corrompre wala bari wax wala bind lu leen, loolu jeex na, c'est fini. Voilà.